Lii suñu empreinte la ren gi, waaye bu ñu Yàlla mayee ñun ñëpp ñu fekk ko déwén, incha Allah. Ba ñu mën a eggaat ci jamono ji, kon di ngeen gën dañ fi nekk continuer di ko fonk te fas yéene ko taxawu suñu kéemtalaay kattan, ndax jaamu Yàlla la ci ñun balaa dara. Li ci tegu nag di lu ñu war en tant que institution, président de la République, ak responsabilité yi ñu gàlloo ci suñu loos ci titre boobu, ba kenn koo xamante ne mu ngi ci Sénégal, constitution garantiral ko liberté de culte, maanaam mu tànn ci boppam gëm-gëmam ak naka la fas yéene ko wéyale, fas yéene jaamoo Yàlla. Ñun suñu responsabilité mooy andil ko meilleures conditions yi nga xamante ne dina mën a jaamoo Yàlla fu mu mënti nekk ak nu mu ko bëggee, te ñu respecté ko ci loolu, nangul ko ko, jàppale ko ci tamit, te ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko lépp loo xamante ne mu ngi ciy góorgóorlu. Kon ku ñëw fii Tiwaawoon ci gàmmu, damay gëm ne bu amee manquement boo xamante ne ci état bi la waroon jóge, tort bi ci man mii la nekk, ndax man maa ko war a garantir liberté de culte am ak fépp fu mu mënte nekk pour woyale ko foofu. Kon loolu moo waral ci bi ñu ñëwee ñu defoon la direction des affaires religieuses. Boobu ba tey nag may doon xool kenn koo xam ne laalewul dara ci politique, waroon ko tànnee ci xam-xamam ak gëstu yu mu def ci xam diine Sénégal naka la tëddee ak naka lañ koy doxale, mën a jëflanteeg ñëpp. Alhamdulilah rabil alamin, Yàlla def na xéewal ci Sénégal ba façon xeetu xam-xam bu ci ne am nañ ko fi. Xanaa bañ a daj rek, te bu ñu seetee dinañ gis, tax loolu mënu fee jafe. Am nañu yaakaar ne ku ñu waxtaanal te fas yéene ko tabb ci fan yu néew, kilifa diine yépp ak këru diine yi dinañ ko jàppale te xool tout le temps ci ñun suñu yéene, ñu yàgg ko affirmer ci lu ñu war a assumer laïcité ci suñuy dëkk, mu bañ a nekk état boo xamante ne yoonam nekkul ci diine, waaye mu nekk état boo xamante ne dafay gunge diine pour diine mën ko delloowaat ay citoyens yoo xam ne dinañ nekk ay citoyens yu mat sëkk, parce que dara gënul mën a def, dara mënul gën a defar nit doomu aadama que diine. Kon lu ñu renforcer rek investissement la ci ñun, ci citoyens yi nga xamante ne moom lañ ñu war a delloowaat. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax ba am nañu ko. Njëkk naa ci waxtaan ci ba ma doon recevoir association imam yi avant Tabaski bi, ma ne leen li may xaar mooy ñu toog réfléchir ci ay scénario, ci ay pexe yoo xamante ne lépp loo xamante ne ci diine la te ñu war ko am taxawaay boobu, ñu nee ñu lii ak lii ak lii la ñuy xaar ci état. Luñ ci mën a matal, incha Allah rabbi, nañ ko mën, nañ ko matal. Lépp loo xamante ne nag des na, nañ leen wax ne lii moo tax mu des, waaye dinañ ci góorgóorlu ci anam yi ci diir gii. Li ci des nag mooy spécialement fii ci Tivaouane, recevoir oon nañu comité bi nga xamante ne moo doon topp liggéey gi ci jumaa ji. Di profité ci occasion bi nag di santaat bu baax kilifa gi ci taxawaayam, ci vision ak ci leadership am bu tax mu jox ñu joyau bu mel nii, muy ndam ci bépp jullit ak foo mënti nekk ci biir àdduna. Liñ ci jëloon engagement tamit, incha Allah rabbi, dinañ ko mattali. Dem rek laa ci mujjee waxtaan, am nañu pexe gi. Kon lépp luñ ci mën, bu soobee Yàlla dinañ ko matal. Moo amoon benn forage bu nekkoon ci biir. Ma ci waxtaanee ak ministre de l'hydraulique, li ñu retenir mooy puisque forage baa ngi ci biir jumaa ji, te jumaa ju toll noonu, waxuma la rek, waaye bu fa nit ñi dajee di jàpp, Di raxas jumaa ji, parce que dafa laaj entretien. Bu ñu bàyyee mu am gestion commune, kon ay factures yu bari rek lay andi, ndax nit ñi buñ dee jàpp, puisque dañuy sellal, ñu mel ne Ousseynou li dañ jàpp lu ndox mi di gën a bari rek, njàpp yi di gën a jub. Kon mën na nekk ay factures yu kawe. Ñu ne nag li ñu jël comme décision mooy ci RSE ONAS SONES bi, ñu daal di jël forage bi jébal ko xalif bi, mu doon moomeelu communauté bi. Bu ko defee ngeen gérer ko ni ngeen ko bëggee, te mu nar a correspondre ak li nga xamante ne noonu ngeen war a administrer jumaa ji de façon générale. Li ci des nag, ci ay fan yu néew di ngeen gis suñu geste. Xam naa ne état yàgg na accompagner, mais dañ ko nar a matal rek, ndax accompagnement bi am na fu amul fu mu commencé sax. Bi fi état nekkee ba léegi mu ngi fi, waaye amul fu mu em. Te ñun fu ñu ko fekk rek dañ ko bëgg a yóbbu fu gën a sori. Bu lii weesoo nag, ah, xanaa sàkku ñaan ci réew mi. Musiba yi bari na, nattu yi tamit xaw naa tar fan yi lool. Kon réew mi soxla na ay ñaan, te xam naa ne tamit kilifa yaa ngi ci. Xanaa di gën a fàttali suñu bopp rek, di fàttali responsabilité bu ñu Yàlla natoo mooy jiite ko ci jamono ji ñu nekk. Di ñaan tamit ci ni leen jaam yi di dégloo taalibe yi te déggal leen, ñu gën a waxtaan ak ndaw ñi, te yaakaar nañu leen ci ñu delloowaat seen xel, parce que xaru gi tamit du lu diine nangu. Te loolu lay nurool nag bu ñu gisee nombre de victimes nu ñu mel ak seen persistance bu ñu cay demee te gis liy xew. Dara xëyul sotti, waaye yaakaar naa ne dina baax ñi nga xamante ne déggal nañu leen, ñu gën a waxtaanat ak ñoom. Te loolu moo tax lépp luy renforcer kilifa diine yi rek dañ ciy taxaw, parce que dañu soxla ci seen crédibilité pour suñuy message mën a jàll dem ci citoyen yi. Yaakaar nañu leen ci torop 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 torop. Kon lii laa bëggoon jukki ci ay kàddu, di jégalu bu baax te di ñaan Yàlla ñiy ñëw, Yàlla musal leen ci yoon yi. Di am yaakaar tamit dinañ comprendre message bi ci télé bi, ndax boo yebee ay bakkan, responsabilité la nga yóbbu ko ba fi nga xamante ne moom la la fayee xaalisam pour nga yóbbu ko fa. Donc responsabilité ci conduite, responsabilité ci respecté ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal tali bi. Bu ko defee ñu watandiku suñu bopp tamit, parce que am na lu Yàlla mën, Yàlla mën na lépp, waaye am na loo xamante ne tamit Yàlla daf ko délégué nit ki ci boppam, mu war ko defal boppam nag. Mooy moytandiku ak watandiku charte yi nga xamante ne ñi daje ci tali bi boobu la ñu war a charto pour ku nekk di bañ a doxalee ci loo xamante ne dina mën lor sa morom, loraangi goo xamante ne duñ ko mën a defar. Kon maa ngi jégalu ci guddal gi, ndax toogaay bi xëy na xaw na yàgg ci kilifa gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, monsieur le président de la République. Sëriñ baa ngi